Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum sëñ Xaabaan, maa ngi nuyu baax la ziar, waaye ngi si jàmm naka waa Al Ibadatu wal Xidma yëpp, di jégalu ci gëj ci groupe bi. Asalaamaaleykum sëñ Xaabaan, maa ngi nuyu bu baax. Waaw, mbokk mi doon laaj ci wàllu ñiy opéré seen yaram, góor yu opéré yaramam ngir niroog jigéen ak jigéen guy opéré yaramam ngir niroog góor. Loolu ay tàppale dong la, ndax day mel ne tey jii rek lii ñuy defar muy wàllu li ñuy wax ay poupée, ñu daan ko wax doomu tubaab, àgg na foo xam ne léegi dañ koy def ba muy wax, dem ba man di jooy, dem ba mën am cër yoo xam ne bu ñu ko tegee, bu dee poupée bu mag, da nga yàgg sax ne jëmu nit la. Àggal nañ ko feneen foo xam ne sax jëluñu ci dikk. Opération yooyu lu dara dul bu dee góor gi nga xam ne dafa am daanaka man dafa am dëggantaan ci sama gis-gis man en tant que docteur, mooy feebaru xel bu koy buy tax moom jëmm ji mu judduwaale di góor gis ci boppam jigéen la ciy gis, moom la ciy yëg. Mu dem nag ba nekkoon day nekk li nga xam ne moom la yëg ci xelam mooy jigéen, dem ñu opéré ko. Balaa opéré dañ koy defal ay pikiir. Pikiir yooyu day tax day ndox yoo xam ne ndox yi jigéen la, ngir ay weenam daal di gën a màgg, ngir baatam soppeeku gën a neex, bu dëgëroon nekk baatu góor mu gën a jëm ci baatu jigéen. Ay cëram itam gën a nooy, jóge ci dëgëraayu góor jëm ci nooyaayu jigéen. Mu des li nga xam ne nag mënu ko fexe ba dindi ko, muy bu dee góor cër bi Yàlla def ci moom. Loolu ñoom dañuy dem ne ko tapit dong, dañ koy teggi. Buñ ko teggee nag léegi daal di jël li newoon ci awraam yi, waaye Yàlla yu góor yi, mbuus yi nekk ci suuf, buñ ko buqee génne la ca biir, dere ca des la ñuy jël di ko ñaw comme ab tailleur, di ko jekk-jekkal, di ko jekk-jekkal bam niroog jëmmi cëru jigéen. Waaw, waaye la waroon jëm ci biir du fa nekk, loolu mënuñu koo defar. Kon mënta nekk ab sëyukaay, lu lees di xool doo nga lay doon mu niru ko, waaye foofa la yem. Ci wàllu woowu nag mën a jaaxal ni ndax tuurukaayu ndox ak sëyukaay dañoo bokk nekk ci benn cër, waaye ñaari yu bokkul la, ñaari yu bokkul la. Ndax tuurukaayu ndox ab raako la boo xam ne ma nga jóge ca naq ba, ba jógee ca naq ba nag day dem ba ci yoon wi def lu mel ne sélébé yoon ci cër bi ñuy wax prostate, am ay mbuus yu ca sof. Mbuus yooyu mooy duy ndoxum sëy, nga xam ne mooy waral kon raako bi nit di tuure ndox ci góor, ci la ngànnuwaay di jaar, ci la ndoxum sëy di jaar, waaye bokkuñu cosaan, dañoo tase ci sélébé yoon. Kon bu fekkee ne dafa ñëw ba ci bitti, ñu ne ko tàppit ci biti, des na lu mu néew néew ay centimètres yoo xam ne du tee fañ ko dagg gannaaw suufee sélébé yoon ba. Kon ndoxum góor ma dana fa continuer di nekk, ngaanuwaay bi itam dana mën a continuer di ñëw. Te ngaanuwaay bi li koy tëj nekkul ci cëru góor ci la ñuy gis, nekku ci. Lay tëj ngaanuwaay ba du rëcc ba du génn, ma ngi ca biir, ca suufu paftan ba, ca suufu naq ba. Moo tax bu ñu ko daggee foofu itam du tee mu mën a téye ngaanuwaayam di ko génne bu ko soobee. Mën na itam lu waroon tax góor àgg, bu ko defee itam mën na àgg na góor daan àgg ci cadre, maanaam ci wàllu tuur ndoxum sëy. Waaye comme dagg na la fa daan la daan jug ak a wàcc, loolu moom nekkatu fa, mënatu ko. Ndax ràkkal boobu dafa nekk ci biir cër bi, yor ngànnawaay mi ak ndoxum sëy mi, waaye liy jug di ko taxawal ba góor mën a booloo, loolu day mel ne ak mbuus gu ko wër, def ay pax, deret di fa dugg di ko dëgëral. Bu nit ki jaxasoo ba noppi, la tëjoon deret ji ba du mën a tee génnaat, loolu daal di ubbeeku, deret ji delluwaat ci yaram wa. Noonu lay doxe. Waaw, sëñ Xaabaan, mbokk mi di laaj ci wàllu jabet ak perfusion, mu ne ndax ku am jabet warees na ko, maanaam bu ñu ko defalee perfusion da koy rey ak yu mel noonu.
Waaw, lees war a xam mooy lan mooy perfusion. Perfusion aw yoon la ngir dugal ci yaram nit ki garab wala dund, comme ni mu nekk ay doom yi naan wala pikiir wala lu ñuy diw ci yaram wala lu ñuy pomp ci gémmiñ wala bakkan wala lu ñuy màcc mu seey wala lu ñuy dugal ci suuf. Yooyu yëpp lu mu ci doon aw yoon la wu ñuy jaarale garab ngir mu dugg ci yaramu nit ki, dem ci deretam ngir am lu mu fay def. Kon perfusion dafa am ay xeet yu bare bare bare. Am na perfusion yoo xam ne ñam la. Ñam nag mën na nekk sax ñam yoo xam ne day mel ne luy remplacer ndawal. Am na perfusion yoo xam ne sukkar la. Kon ki ko tax a jug mooy ki nga xam ne sukkaram daa manqué. Am perfusion yoo xam ne xorom la, dafa am ndoxum xorom la. Yooyu la ko tax a jug ñaare mooy ki nga xam ne yaram dafa soxla ndoxum xorom. Am perfusion yoo xam ne nii dañ ciy mélanger ay ferñeent yu bari yoo xam ne nit ki xëy na analyse dafa wane ne manqué na ci yaram. Am perfusion yoo xam ne ay vitamine la, dañuy jël ndox mi piqûre ci ay vitamine ngir mu dugg ci yaramam. Kon yëpp perfusion, ki am diabète ak ki ko amul ñoo ci yem. Dañuy seet bu dee ki am diabète lan la soxla, ndax sukkaram dafa wàcc ba suufe, ñu yàlla ko andi urgence. Su boobaa soo ko bëggee sauver da nga koy dolli sukkar. Bu fekkee nga xam ne nit ki itam dafa am tension, tension bi kawe, kon su boobaa ndoxum xorom doo jëw di ko sol, da ngay def ndànk ci loolu. Nit ki nga xam ne dafa accidenté, nàcc lu baree baree bari ba tension mu wàcc, te su ko nee loolu mën na koo rey, dañ koy sol ndoxum xorom ngir tension bi yéeg ngir sooy bakkanam. Ki nga xam ne dafa dem ba mënatul lekk, tëdd ci lalu réanimation, mënul boppam dara, wala xale bi wax dafa manqué vitamine ba yaramam di toj, di nàcc, di dagg fu ne, di muy feebar, kooku mën na su ko sol ay perfusion ngir dolli ko ay protéines, maanaam li jóge feeñ, li jóge ci wàllu ndawal, wala dolli ko ay ferñeent, wala ñu dolli ko ay vitamine. Moo tax léeg-léeg nit ñi dañuy juum naan diw daa dem urgence, médecin yi seetuñu ba xam, xamuñu dafa am diabète, dem sol ko perfusion mu faatu. Déedéet, nit ki mën na am diabète ñëw urgence, sukkaram wàcc, boobaa sukkar lañ koy dolli. Am na itam garab yoo xam ne nit ki bu ko dee jël, garab yooyu dafay wàcce sukkar nit ki, te boobaa mën na ko wàccee ba xamloo ko. Mën naa ci joxe misaal garab yi faj siburu bi naan wax Kinimax, si woon lool, boobu day wàccee sukkar bu mu ëpp. Kon suñ koy defal garab gu mel noonu, garabu kinin, nit ku siburu siburu su metti nga di ko defal kinin, ci perfusion bu saf sukkar nga koy def. Donte sax dafa am jabet, nga natt ko gis sukkaram normal, soo ko waree defal kinin bañ mu wàcc bu mu ëpp, da nga koy def ci perfusion bu saf sukkar. Kon daal loolu mooy leeral bi, jërëjëf. Bu dee wàllu jigéen bu bëgg a def boppam góor itam noonu la ñuy def, dañuy jël piqûre yoo xam ne nii day ndox yoo xam ne ci góor la gën a bari, ñu di ko piqûre ndaw si. Bu yàggee mu commencé sax ab sikkim, baat bi commencé dëgër, sidit yi yaramam commencé dëgër, su entraînement daal di jàpp forme. Comme ni ngeen gisee jigéen ñi nga xam ne dañuy yëkkati poids, def yenn sport yi, di yëkkati ay yu diis, dañuy dem ba am cër yoo xam ne dëgër na cër góor, dañuy jël ay piqûre ci dolli. Piqûre dañ ci dolli ndox lay jóge ci góor, ndax li séparé góor ak jigéen ci wàllu ndox yi ñuy wax hormone, ñaar la ci am boo xam bii day gën a bari ci jigéen mu jigéene, bi gën a bari ci góor mu góore. Kon bu ñu ko wëlbatee rek, bu ci nekk mën naa jox jëmm ji jeneen jëmm joo xam ne taxu koon a jóg. Bu dee ci wàllu cër gi nag, su boobaa xëy na ci góor gi dagg cëram sànni mooy gën a yomb, waaye ci jigéen gi dañuy dem def opération tëj pax ma nga xam ne fa la butit njurukaay gi daan jaarale wàllu ëmb ak wàllu sëy. Dañuy dem tëj ko, ñu ko opéré, ñaw ko. Buñ ko ñëwee ba noppi, loolu tubaab di wooye tuñ yi nga xam ne maanaam moo wër kanamu jigéen la ñuy jël soppi ko, di ko pomp ak wala def ci mbir, fexe def ay pexe ba rof ci lu mel ne ay bul, ba mel ne lii lang ci waaye yàlla góor. Suñu noppee nag léegi nag dem ca përëg ma, ca loxo ba, ca përëg ma lañuy lell ca suuf, loolu nga xam ne mooy lang, la ñuy lell der ba boole ko graisse ga, dégg nga, daal koy teg ci taabal, def na tailleur, di ko ñaw, di ko ñaw, di ko defar ba mel ni ci góor, ñëw daal ko ci sof muy lang di lappax lappax. Buñ ko sofee muy lang nag, ah, Léeg-léeg bu ndaw si ne daa bëgg muy jóg comme ni muy jógee ci góor, ñu daal di jël ay raakol sol ko ci biir yu ànd ko ballon boo xam ne ànd ko pompe, nga xam ne léegi moom su bëggee mu jóg day jël ballon bi daal di pompe, su pompee mu daal di taxaw, def aw yat bu taxaw, mu daal di kontaan. Su bëggee tur ndox itam ab raakol la ñuy sof kon ca raakolu jigéen nga xam ne dafa gàtt, raakol bu xaw a gudd, mu jaar ci biir loolee ñu dagg ci përëg ma, ñaw ko ci ba mu génn ba ci biti, su ko defee ba ci cat la, su ko defee bu bëggee tuur ndox foofu lay jaar. Muy pexe yoo xam ne nii ci wàllu opération cher na lool, ay millions lay jar, ay millions yi millions. Benn ñaar ñu ko mën bëriwut, ñett itam réussir ko jafe na, li ci ëpp dañuy échec. Man ngi leen gis ñu yor cëru góor, yor jëmmi góor wala jëmmi jigéen di kontaan di sóob, waaye la ñuy dund seen biir néeg ak seen biir kër duñ ko nettali. Bala ñoo tuur ndox di xaw a dee, di jooy, di am ay infection fu ñu toll, duñ jug hôpital itam, opéré sur opération, di tooy fu ñu toll. Est-ce que koo xam ne opéré 10 yoon, noonu rek la demee. Kon nag yooyu du dara. Jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ Xaban, ma lay nuyu bu baax. Waaw, mbokk mi laaj ci produit yi nga xam ne buñ ko diwee ci poqtaan wala ci tànk, su rawatina soxna yi, mu wat ko dindi karaw yi. Produit yooyu la ñuy wax produit d'épilation, muy laaj ndax amul ay effet secondaire ci wàllu santé. Waaw, xam nga produit, xam nga karaw luy dund la, moo tax day màgg, nekkul lu dee, luy dund la. Dund googu muy dund nag tax na produit yooyu daf koy wowal. Ma des naa gis karaw ni yaakaar ne dafa wow, waaye karaw wow ndax su wowoon day ruus wadd. Produit boobu nag noonu mu tooy kus néew moom lay wowal ba mu wow. Su ko defee ñaar dañuy lal ci kaw lu mel ne scotch, nga xam ne am na sax ñu koy def bu ñu ci laale mel ne scotch, bu ñu xëccee mu daal karaw yëpp daal dem, wala produit yi damu karaw yi muy ruus. Ndax am na jeexital ci wàllu santé? Ah, dadul sama xam-xam nag, ndax loolu wàllu dermatologie la, waaye jàpp naa ne ci li ma xamee lépp luy wowal ci kaw der, jàpp naa ne loolu moom gënut, ndax la muy wowalee karaw gi kenn xamul fan la yem, ndax ci biti la yem wala mën naa topp karaw gi jëm ci biir, ndax amul lu muy wowal ci der bi lu mu néew néew, yooyu yëpp ay laaj la. Kooku man daal bañ ko def mu gën. Salaamaaleykum sëñ Xaban. Waaw, mbokk mi mi ngi laaj mu ne ndax hépatite B mën nañ ko walante ci mel ne ay kaas ak ay butéel ak maanaam ay kuddu di naan wala mu lekk nga jël ko jëfandikoo ko. Waaw, am na diggante boo xam ne ki am hépatite B bu ci tollee, kuddu ga mu lekkee wala kaas ba wala yooyu, bu ko jëlee ci saase yi itam nga jël ko, walante mën na ca am. Ndax hépatite dafa am diggante yoo xam ne dafay nelaw, am diggante yoo xam ne dafay yeew bu baax baax am doole. Kon loolu lu mat a moytu la. Waaw, mbokk bi di laaj ci wàllu puune, mu ne ndax kéemaanu Yàlla la, ndax li ko jaaxal mooy ñaar ñoo xam ne nii dañoo ñuul dem jur ab puune, ñu koy wax ci tubaab albinos, feebar ñu koy woyee albinisme. Waa àdduna lépp kéemaanu Yàlla ci sama gis-gisu bopp, ndax jàpp naa ne lépp suñu borom moo ko dogal, te lu ci nekk kéemaan nekk na ca ngir jàngal doomu aadama yi, ndax puune mees na cee jàng wane Yàlla li mu man, jël ci lu ñuul def lu weex. Waaye nag nañu xam ne feebar la, feebar judduwaale, moo tax mu ne su ko faj, ndax feebar judduwaale dafa naqaree faj, moo tax des koy dànk. Ki puune dafa am loo xam ne dafa waroon am ci yaramam mu manqué ko, loolee ci manqué nag moo waroon tax mu ñuul, moo waral mu weex te nekk nit ku ñuul. Ñaar nag ki ko jur, ki jur puune dafa fekk deretam amoon na ci dara, mën naa néew nag mu sëy ko ci am itam, yooyu yëpp day am. Ñaar léegi nit feebar dana feeñ ci askan, fekk dafa amoon ci ñaar way dencante yi te amuloon doos bu bari, xamuñu ko woon, fesul woon, waaye ba ñu sëyee la fes. Mi ngi mel ne feebaru drépanocytose bi, nit ba na ko am di dox lu xam ne am na ko, dana am rek ay yax yu metti léeg-léeg, ay wóom, ay tenqo, di gaaw a sonn, bu nekkee ci mbooloo xaw a fat, du ci xam dara, dund ak moom ngir dundam te musul dem ci docteur seet ko, musuñu koo setal. Kooku nag bu sëyee jigéen gu mel ne moom, bañ juree doom mu jël ci yaay jël ci baay, su boobaa da daal di am li ñuy wax drépanocytose SS. Fekk ñoom AS lañu woon, A mooy bu normal bi, S mooy bu normalul bi. Ñoom ñaar buñ sëyee am doom jam SS, doom jooju ñaare gudd fan sax da koy jafe, te balaa nekk mag ku néew commencé di feebar, di dem hôpital ak ñëw ko tëdd, ak am ay feebar yu metti yu doy waar, dem sax ba mën ko jural bët yu yàqu wala ba du gisati, wala ay mooco yu dem bay damm ak def kenn xamul. Kon feebaru puune feebar la rek. Waaw, suñu xabaar mbokk mi dafa am lu mu seetlu, mooy dégg dafa bari léegi te gaaw. Muy laaj ndax nit ñu bari ñi la, ndax daal li ko jaaxal mooy bu njëkk daa amutoon. Waaw, xam nga askan bu fekkee ne dafa néew ci ba muy tàmbali, nga xam ne tey dañ naan bi ñuy jël indépendance Sénégal ñu ngi toll ci ay 3 millions, nga xam ne boobu su nit faatoo buñ koy tàggee sax mën nañ dox ay fan ay mbokkam doog koo yëg. Boo demee ci dëkk, dëkk ba mën naa nekk benn kër gu mag, borom kër gi nekk fa ak i doomam ak ay jaamam, ndax amoon na ñoom ñëpp ci dëkk ci biir, ñu ne lii mooy dëkk ba, wala dëkk ba nekk genn kër ak yeneen ñaari kër mu jeex, ñoom ñëpp di liggéey di ñaq. Am ci ñoo xam ne tam bu ñu ëmbee rek mu yàqu. Fekk jamono jii ñu toll feebar, maanaam faj mi am ba nit mën a ëmb ba jaare ci yoon ba am doom, xam-xam yooyu amutoon. Jigéen tam am doom, doom ji du àndaale bakkan, am doom, doom ji du àndaale bakkan. Jamono jii ñu toll nga xam ne léegi buñ gisee ne xale bi kat waxtu bi yaa ji war a matu mi ngi commencé am jafe-jafe, ñu daal di césarienne génne doom ji, loolu amutoon. Loolu waraloon na li ñu daan wax sélection naturelle dafa mel dafa amoon, maanaam ki war a judd rek mooy judd, waaye amul naam naka la nag noonu buñ xoolee ci wàllu sunu borom, waaye ci waxin la ci wàllu docteur, maanaam ki nga xam ne daal daanaka amul dara lu ko gàllankoor rek mooy judd, waaye ki am gàllankoor su néew du judd, wala su juddoo itam du ca saase mu daal dellu. Mooy ñi daan judd am ay tétanos ak wala ci seen ndaw bala ñoo fer feebar yi di am ay ŋas, njàmmutaan, xuréet, yooyu yëpp, tuberculose ak hépatite ak yu mel noonu daal leen di yóbbu. Ba tax booba koo masaan gis bari woon na ci dëkk, ñu ne diw daa yaradal, diw daa bonle, bañ di ko jox ay turu doomam ay tur yu doy war. Bonle ak yaradal googu nag médecine léegi moom la daanaka faj, ba tax ki am jafe-jafe am doom pexe am na ba tax léegi am doom gën a jàppandi. Waaye itam ki nga xam ne day mel ne ku bonle, doom yooyee naroon a faatu, ay pexe am na ba nga xam ne dogal suñu borom ñi ngi dund. Kon askan wi dafa gën a bari, am ci ñoo xam ne mën nañu wax ne dañu leen a rattrapé. Waaye bu njëkk li tubaab di wax sélection naturelle, nga xam ne dafa mel ne maanaam su borom mooy dogal rek, ñi nga xam ne dañoo dëgër, dara gàllankooru leen, manqué wuñ dara, am ba jaar ci yoon, amul benn sikk, ñoo ñooy juddu màgg nekk ay mag. Kon catégorie googu ñu ab sélection la, tànnif googu ñu nekk ab tànnif nag tax na nag ñaare nag ñi dee ci ak waxambaane wala dee ci ak mag ñi fekk gudduñu te gudduñu fan yombutoon. Suñ ci yokkaatee itam daan liggéey di sonn di ñaq, accident bariwul amutoon daanaka. Yooyu yëpp soo ko dajalee, insécurité bi rey nit bariwutoon, boo dajalee loolu yëpp kon gis ku dee daawul yomb, rawatina bu fekkee nga xam ne nit ñi bari ñu woon. Léegi nag bu fekkee nga xam ne nit ñi dañoo bari, oto di rey, feebar wàllante di rey, accident liggéey di rey, nit koo xam ne nii bari na lu ko gàllankoor, bu doon ca maam yi du juddu ñu defi pexe ba mu juddu ci césarienne, xale bu juddu feebar waroon ko yóbbu ñu defi pexe dafi ñàkk ba tax mu gudd fan nekk fi, mbooloo mi gën a bari, ñu naan wax 3 millions sénégalais dem ba naan 18 millions. Kon su benn nit masaan dee ci dëkk, jàppal ne 6 ñooy dee ci dëkk léegi, 3 fois 6 18 ci misaal rek. Buñ ci yokkaatee nag nit ñi nag léegi noppalu, sonnatuñu, di ñaqatuñu, liggéeyatuñu ba sonn, lekk-lekk yu bon, yooyu yëpp boo ko boolee kon lu normal la dee gi gën a bari, lu normal la dee gën a bari. Waaye bu loolu jàllee itam man ci sama bopp seetlu naa ci loo xam ne wax naa ko samay moromi docteur yi ci yëngu ñuy wax santé publique, ne leen lii war ngeen ko gëstu, ndax dafa mel ne bi corona bi jàllee léegi deegu gaaw gi dafa bari, surtout ci ay ndaw, lu ñuy wax mort subite. Jekki-jekki nit toog ak yow génn di dem fenn wala mu yéeg escalier wàccaat ñu ne faatu na. Te loolu ku xamoon feebaru corona ni mu doon doxee du woon rek mbirum nooyi kese, feebaru deret la woon, day jàpp deret nit ki di ko woyal. Est-ce que kon amul woon ñu am feebar bi?
Mu am lu mu defoon ci ay jeexital ci ñoom te xamuñ ci woon dara, dem ba benn bis nag mu manifesté wu ci seen sidditi deret, bu tombee xol ba wala noyyikaay ga, dee day daal di gaaw. Ndax li ci mbokk mi seetlu laa ci seetlu, deegu gaaw gi bari na lool léegi, rawatina ci ay ndaw. Jërëjëf. Bu loolu jàllee, Sëñ Xaban, bëggoon naa nga indi aw waxtaan jëmale ko ci loo xam ne nii lu mat a waaj la, lu mat a bàyyi xel, li ñuy wax intelligence artificielle, IA. Lu ñàkk nga gis ko léegi ci logiciel yu bees yi ñu naan IA, ba ci ay Word ak Excel ak yëpp léegi da ngay gis ñu dugal ci naan IA, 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 intelligence artificielle. Nga dégg ñu naan baatu avatar. Misaal mi la ci jox rek mooy bi ñu jubee élection, ñu ne Karim Wade def na déclaration, ñu wane jëmm ji mel ne mooy wax, def discours, te du woon moom. Lu ñuy wax avatar la, lu ñu montage la. Nga xam ne romb na li ñu daan wooye montage, romb na ko léegi. Mën nañ jël jëmmu nit ku faatu bu yàgg, di ko waxloo, di ko dawloo, di ko jouer sax film. Dem ba nga xam ne américain sax ñi ngi waaj a ubbi télé boo xam ne bu ñu ko ubbee, ña fay liggéey ñëpp nit du fa liggéey. Ay ordinateur ñoo jël jëmmu soxna su rafet, internet bi li ciy jaar ci information, ordinateur bi jël ko ci bis bi, tànn ca lam jàpp ne moo jar a yëgle, waxloo ko jëmm jooju, mu di ko wax, ba di ko wax ci làkk yu wuute, wax ko ci chinois, di ko wax ci lépp. Ba boo ne woon Sénégal sax, bu bëggee Sénégal di ko seetaan sax, mën na koo wax ci wolof. Gis ngeen sax ci internet bi, bis bu ne ñu wane kilifa di ko feccloo. Gis nga sax ci internet bi ay jamono ñu defoon ay montage doon dural kilifa, naan am nañ ay vidéo. Montage yooyu nag lu fay lu doy waar lool, loo xam ne nii romb na mbirum montage, li ñuy wax intelligence artificielle. Dégg ngeen ñu naan Chat GPT, machine boo xam ne logiciel boo xam ne boo duggoon laaj ko, loo ko laaj comme nga ne ko damaa bëgg a xam lan mooy jóob, dana wër ci internet bi lépp lu ñu wax ci njóobeen mën na la ko génneel, tegal la ko, résumé ko, waxee la ko noo xam ne nii dafay dëggu dëggu goo xam ne yow da lay yéem. Te la ci ay danger mooy intelligence artificielle am xel la mu ñu fabriqué. Xel mu ñu fabriqué nag, la nga ca sol rek la mën a xam, wala la nga ko may mu mën caa àgg rek la mën a xam, wala la nga ko may mën caa àgg rek la mën a xam. Kon xel moomu buñ ci dugalee loo xam ne lu faux la, boo lëgee ku ko laaj ci wàllu woowu, loola la lay jox. Dama jox exemple bu ñu nee histoire générale du Sénégal, ñu jël waxal Sëñ Tuubaa loo xam ne nii ci ay maam duñu ay maamam, wutal koy mbokk yu bokkalul, wax ci histoire am loo xam ne lii nekkul. Loolu bind nañ ko ci téere, boo liggéey bu nekk ci internet bi ak intelligence artificielle, bu ab australien wala ab américain toogoon ba nga xam Sëriñ Tuubaa, bu tàppee intelligence artificielle boobee di ordinateur dem xel rek buñ ko sol, day daal di jël lañ ca wax ci histoire générale du Sénégal jëmale ko Sëriñ Tuubaa, koy génne na la ko bàcc, ñu daal di nit ñi daal di jàpp ne loolu dëgg la te fekk lu dëgg. Moo tax nga gis ne ni sama turandoo defoon mooy téere alxuraan yi nga xam nañ koo falsifié woon, dugal ci mbir mu jël lépp lakk. Fi ne loolu moo doon solution ci lépp loo xam ne ci wàllu histoire ñu ko bind ci taarix te du dëgg, mooy ñi fexe ba du amati benn trace. Waaye fi ne bu fekkoon ne ba alxuraan bañ ci falsifié mbir, dañoo génne woon kamil bii ñu yor, daan ne kamil baa ngi nii, bu dul bii des yëpp ay faux la, kon da nga ne kenn waxatu ko, da nga gis 10,000 kaamil ñu mel ne sunu yeneen diine yi. Waaye lam amatul trace moo waral kaamil bii mën fay nekk moom képp, ba kenn mënut a tegaat beneen kaamil ci wet gi. Te histoire générale du Sénégal ba mu amee, gis naa lu am solo li ci waa ñoom sëñ Ahmadou Badawi, kuréel googu liñ ci defoon yëpp. Waaye téere yaa ngi fi, mbind maa ngi fi, ñun ñu ko fekkoon ñëpp dañ fi jóge. Buñ doxalee ay 200 ans wala sax lu ci àggul, ku bëgg a xam histoire générale Sénégal ci Serigne Touba ak ñeneen ak ñeneen, machine moo la ci tontu te mën naa andi wax jooju nga xam ne nekkul jox la ko. Ma bëgg nañu indi ci waxtaan ci groupe bi, ndax lu jar a bàyyi xel la, loo xam ne sax dañ ko war a jàng ngir xam ko, ndax suñ ko jàngul tam dana dal suñu kaw.
Waaye ko jàng ba xam ne muy doxee, bu ëllëgee duñ la doo yomb nax, te ku ci ndax itam bu la laajee nga gindi ko.